Ma yëgal la ni am na tuut tànk sax tuddee ko Muxaddamatul Amda.
Macha
Du bëgg du ci bëgg a wax sax. Keroog sëñ Boussira Samb moo tudd tuut tànk bi. Moom li may wax xam na ko bu baax ndax damaa yàgg ak moom. Am na tuut tànk tuddee ko Muxaddimaat. Te loolu yaakaar naa ku dul Serigne Touba sañoo ko.
Wallaay macha Allah.
Waaw, ku dul taalibe Serigne Touba sañoo ko. Am na tuut tànk tuddee ko Muxaddimatul Amda. Xasaay dem na dina ko jàng léegi nag yëngal fii.
Sama deuxième question réponse.
Waaw.
Sa deuxième question. Fàttali ko comme ça mu tontu.
Deuxième question bi mooy tab gi nga xam ne Yàlla def na ko ci yow. Nga xam ne loo am bokk ko ak taalibe Serigne Touba yi, fekke naa ba tàyyi nga jàng ñu jox la addiya ju bari nga ñëw ci mag jox ko ko dem sa yoon. Def nga ko rom sama kanam. Fekk gis naa tamit Sénégal gépp gis nañu nga jël ñaari oto yu mucc ayib ak ay enveloppe yu diis teral la ko mag ñi nga xam ne dañoo jàng ba xasida jeex takk ci ñoom. Muy Baye Ablaye Niang, Yàlla ko Yàlla doolu yërmande, ak sëñ Moussa Gueye, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu daal bëggoon naa xam sëñ Akasa xasida yi moo la yóbbale wala lan la, ndax tawasulul aqlaami ilallahi abida bila xalwatin wala abqaa kama axda kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya kullu xaari bu suyuuxa tarxiya.
Cheikh Mbacke jërëjëf. Loolu nga laaj danaa si neex a tontu lool ndax sama mbir la. Xam nga sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ni ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaqi. Li ci loxol nit ñi mooy jeex, waaye li ci loxol Yàlla du jeex. Man nag dama teel a xam ku teel a xam Yàlla la. Dama teel a xam doole suñu borom ak kàttanam ba mu gënal ma am-am. Moo tax dajalewu ma woon. Booba dama doon seet ni ñuy amee te sama diggante ak suñu borom. Mag ñi bi ñu ma juree ba noppi dañ maa jàngal teg ma ci siraatal mustaqim, waaye dama doon seet fu ñuy jaar Yàlla ba mën a am. Waaye fi ne nii bu ma xëyoon, bu ma génnoon ci mbedd mi, oto bu ma gis mooy daw wala kër gu ma gis ñu koy jaay, mën naa ko waxaale, mën naa bañ a yor njëg, waaye ni ñuy amee laa xam ndax dama faa jaar suñu borom ba mu nangul ma ko, defal ma fatxu bu yaatu boo xam ne sama digg ak moom. Suñu borom du tardeel sama wax ndax du ma tardeel waxam, du ma tardeel jëfam. Waaye ci suñu borom rek laa inspiré wu, xam ne baykat yi dañuy fab seen alal, Yàlla du bay, Yàlla du tawagum, ñu fab ko indi def ci suuf. Masalu lasina yunfiquun amwaalahum fi sabilillah kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. Dugub ji ñuy ji ci suuf si tàng si, Yàlla tawagul, xamu leen ba xam dana tawam déet, ngeen ñëw di ko sotti ci suuf si te ban koo lekk te lekku leen ko. Yàlla ni leen du ngeen ma gën a gore de. Pepp yi ngeen fi indi suul ko, pepp ci nekk danaa ko def juróom-ñaari gub, gubu ci nekk danaa ci def junniy pepp, te junniy pepp yi dama leen ko waxee noonu rek, waaye sama kàttan moom egg na fa ne nu ma neex laay def. Waaye tab gi maa ngi ko jëlee ci sëñ Massamba Mbàkke, sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Nga xamante ni xam nañ bu wér ni sëñ Touba moo ko branché loolu, ci sëñ Touba la ko jëlee, ñun tamit ñu jëlee ko ci moom. Waaye damaa teel a xam ni alali àdduna ji yëpp dafay des, moo tax dajalewu ma ci dara. Moo tax lu ma ci am bokk ko mbindee fi ak samay bokk. Tab googu ci Yàlla rek laa ko teg, ak xam ne fi laa koy bàyyi, xam ne ñu ma gënoon a jàmbaare ëppale ma fuuf ñoo ngi fi woon te bàyyi nañ ko fi. Kon man mënuma fee dajale lu raw li Jiili Mbay dajale woon ak ñi ko jiitu woon. Mënumaa dajale lu ko raw. Kon ñii ma demoonanteel, rawatina ñuy samay kilifa, inspiré ma ci xasida Sëñ Tuubaa yi, lu tax duma leen teral? Ah, lu tax duma leen teral? Te sëñ Tuubaa teral ma, sëñ Tuubaa teral na ma ba fay ma bindee fi. Sëñ Tuubaa bindee fii ko Yàlla faye la ma faye. Maa jël sama temps, jël sama waxtu, jël sama alal, jël sama bopp jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa faye ma mbindee fii. Maa ngi nuyu sama bokki chrétiens yi. Sëñ Tuubaa dama fay sax sama ay chrétien Yu ma bëgg di ma teral, di ma jox addiya Sëñ Tuubaa, di màggal seeg man fu ñu toll. Maa ngi nuyu Ernest bu baax a baax. Barke alxuraan.
Ak sa nijaay moo woote léegi.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Joer.
Ba dee.
Nee na lii ngay wax moom moo ko seede.
Barke alxuraan.
Te ku ne akasa itam ne Fallou Diop Gabon.
Ma ngoog.
Sa nit la, moom it ñu ngi koy ziar ci plateau bi.
Non, kooku moom Kooku du sama nit, sama baay la. Sëñ Fallou Diop Gabon sama baay la, moom baay la ci man boo xamante ne nii. Ah, daaw toog naa fii ni leen plateau bu ñuy baatare mosuma koo gis. Bu ñuy baatare mosuma koo gis, fii laa ko jëkk a gisee. Waaye moom sëñ Fallou Diop Gabon, at mu ne mu teral ma ci at mi ñaari yoon.
Xam naa loolu.
Plateau boo xamante ne nii daf ma koo tabaxal.
Xam naa loolu.
Daf ma koo tabaxal ba mu yegg.
Dëgg la.
Monsieur le ministre Makhtar Ba.
Maxtaar Ba, jërëjëf.
Nee na nag mu xaddimatul am daal la bëgg nga jàng ko fii.
Dëgg la.
Plateau bi yëngu fii.
Jërëjëf.
Waa Saliou.
Dëgg la.
Waaye lakk loo jafe.
Waaw, dégg naa la nga Dégg naa la nga koy wax.
Fii Sen TV.
Laata ñu ñëw si jàng yi sax, papa Mbaye dafa amoon question.
Dégg naa la nga koy wax. Waaye dama bëgg yeggal nee na.
Oui.
Fi ma nekk nii buntu bu ma ñor la.
Dëgg la.
Sëñ Fallou Diop Gabon mi may wax. Ci li ma doon wax Cheikh Mbacke ni ko Yàlla moo ma fayee mbindee fii. Dafa am jàngkat bu ñuy wax sëñ Moustapha Diop Koyong, daan jàngal sëñ Fallou. Yàlla dogal Abdoulaye Diouf, Abdoulaye Niang ñëw ni ma: sëñ Abdoulaye, sëñ Moustapha Diop mii de ñaari néeg rek la am. Ma ne ko nañ ko tabax, te bi ma ko nekkoon nañ ko tabax, man yoruma 10,000. Mu songu kër ga di ko tabax. Nit ku baax ku nekk Ousmane Samba, doomi Alaaj Mbàkke Samba, yàlla na Yàlla yokk xéewalam, ni ma ñëwal ci kenkaayir bi, loo bëgg ma la koy jox, nga tabax kër gi ba mu yegg, noo ma faye baax na. Ma dem tabax kër gi ba mu yegg. Sëñ Moustapha Diop ni ma sëñ Fallu ma waxoon ni ma danaa la wutal soxna, wutal la kër, wutal la ab robinet. Ni ma su ma ko sëñ Fallu waxee nag, bu kër gi noppee nga am kër gu bees. Kër googee ba mu noppee la ma sëñ Fallu Diop jëndal kër 26 millions, jox ma ni ma jëndal rideau ak lal dugal ca biir, ndax dama ko fekk ñu tabax ko ba mu macha Allah, ca laa dëkk nii maag sama njaboot. Tabaxal ma nag ay plateau yu mel nii ca Touba ak Porokhane, at mu nekk mu teral ma. Kooku bàyyi la ci man, te ñi ma sëñ Touba fayee ca la bokk, ndax daf may wax saa su nekk ne ma sëñ Touba moo liggéey xaalis bi fii ci Gabon, yebal ma fi ma jël si ko di la ko yot.
Dëgg la.
Ak sa ku Caam.
Am teraanga. Mën teraanga.
Dalaa jox addiya, tonton.
Seex.
Addiya waaw.
Nu dégloonte tuuti. Danoo yegg tey ci lu nu mus a dégg ci kii toog.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii mu jaar ak Serigne Touba mat na dal. Nu déglu ko. Lan moo tax kii boo indee kaamil dinaa xët ni gis na Serigne Touba. Boo gisee sëriñ bi, Serigne Touba ba la soppee dalay soppi. Serigne Touba ko def nii. Te wallaay dafa gàttal rek wax ko nii, waaye moom fu mu toll mi ngi ànd ak sëriñ bi. Murit piir bu dëggal gëm sëñ Bamba, boo geesoo gis ko. Sëñ bi dafa woote ci njaareem ni yéen ñi samay bokk fare leen nii ci sama wetu càmmooñ, yéen taalibe yi fare leen nii ci sama wetu ndeyjoor. Ni gees taalibe yi ni yéen taalibe yi na ngeen ma rus ci ñi sant Mbàkke, ñi sant Mbàkke man la ñu am. Ni gees na ñi sant Mbàkke ni yéen ñi sant Mbàkke moytu leen ma ci taalibe yi, man taalibe yi la am. Ñuy jóg di dem ca taalibe ba mu jeex. Moo tax ñu war a delloo sëñ Fallu njukkal. Moo jëkk a jàkkaarloog sëñ Touba, jaay ko njureel ga, sëñ Touba nangul ko ko, mu def ko addiya. Moo tax tey dafa am góom bu mu laal. Bari na koo seen muy wi yor teraanga akub sag, xamoo lu ko jox, dafa am fu mu jaar. Te sëriñ Saliou du waxantu. Mu indi nag léegi benn bambara nekk na ca Mali, léegi la ma Seex Mbàkke Joosi wañ di wax, tudde ko doom moom Abdou Karim, tudde ko doom.
Dëgg la.
Ñoom soxna Numbe Fall Touba ak Tubaar Fall Galaay Fall, ñoom ñëpp, ak nag journaliste bu mag jogoy, xam ngeen ko.
Dëgg la.
Nee na ma waa kër ma ngi ko téye.
Mu ni bu subaa wala altine indil ma akasa, parce que kii des ko war a teral. Cheikh Mbacke wax na ko léegi, Cheikh wax nga dëgg. Gis nga kii tab du ñàkk te faraasu nuroon na ak yàq, waaye ngóoba ko weddi. Ndaanaan lu fanaan ci moom dafa war a guddee yegg si. Moo ko may lii mu am. Teral magi jàngkat yi, dimbali leen, xettali leen. Indi nga nag plateau bii nga ni fii laa gisee fu ñuy baatare. Fii mooy social. Tey borom kër gi di Bugaan li mu def social wala réew mi doo gis ku ko def. Li mu faj ci ay nit, li mu dimbali ci ay nit, Bugaan képp moo ko def. Kon bu la woo fii kër Bugaan day kër social. Ñu di ko ñaanal Yàlla nag ne Yàlla guddal fanam Bugaan te may ko wér. Parce que koor gu nekk rek réew mi ku ne gis ci sa bopp. Loolu li ko waral mooy lii. Mais dafa am tuuti nag lu ma bëgg la laaj. Te boo fi duggee daañu xam ni dëgg la. Diggante Serigne Touba ak boor yi, buur yi ak ñoom ñoxo mboore. Ba ñu indee fetal yi te gànkal ma duma xuréeja rakki demee rek teeñ. Maami Serigne Cheikh dafa ñëw fekk Serigne Touba njaareem mu jóor fetal yi ni ko tiit naa yomal xiyaam ndax li ma rey ak li ma fetal. Mun ko tàggal nga ak bàkkaar. Ku meññ sëñ Cheikh Gaynde Fatma tàggoo nga ak bàkkaar. Waaye ñoxo mboore ñoom ak buur yi am na fu ñu jaaroon ak sëñ bi foofa fana. Jëlal micro bi.
Gaaw la bàyyam xee Mbàkke baari.
Waaw kay bàyyi.